Pape Malick wax mooy Ousmane Sonko bu deewee ñu doon jabaram. Ñu ñëkkee ci gasta gasta bi, ndax gasta gasta bi, je pense, moo indi tontu kii di Pape Malick Ndour ci affaire bu génnee àdduna ñu doon jabaram.
Exact.
Est-ce que Ousmane Sonko gasta gasta bu mu wax di wan askan wile ne le président de la République, monsieur Macky Sall, rapport de force la xam, maanaam kii defanteeg moom la xam, est-ce que gasta gasta bi, tu attendais à ce que Ousmane Sonko wax ko?
Waaw, xam nga, mooy comme li ma ko waxee rek, Ousmane Sonko mosoo déglu vidéo mu ne yàlla na jàmm am Sénégal. Ousmane Sonko mosoo déglu vidéo mu ne xale yi ku leen tooñ bu leen fayu. Ousmane Sonko mosoo dégg vidéo mu ne jàmm moo gën ay. Vidéo Ousmane Sonko boo mës a dégg depuis ay weeri weer, ku leen wokk xuri leen ko, ku leen bëgg kii maajeeri leen ko, ba sax xale bu jigéen boobu nga xam ne Assemblée nationale la nekk, ñaari député def ko lu ñaaw, mooy wéqi, mu am problème mu biir. Ousmane Sonko dem def nii.
Ami ñaa bi.
Ba gaay yi di ko partager ci réseaux sociaux yi di wékk. En tant que Ousmane Sonko mu gis ay député wékk jigéen, mu ñëw andi salaan su wékk, mooy wékk leen jigéen ñi. Ousmane Sonko bii di woote gatsa gatsa ñemewul gatsa gatsa bi.
Daa moo tax nga ne ñemewu ko?
Mais ñemewu ko yaa 6 mois, 7 mois ci ginnaaw. Ba ñuy convoqué Barthélemy Dias tribunal, Ousmane Sonko mu ne daf koy gunge. Ba ñëwee ba Médina, benn lacrymogène lañ leen dóor. Vidéo bi mu ngi YouTube. Sa diggante ak Yàlla, Ousmane Sonko ak Barthélemy Dias, Malick Gakou ak ñoom Khalifa Sall dawuñu dugg ci kër, wàccee magasin, toog ci biir ba mbaxane Ousmane Sonko.
Mais loolu ku ko def?
Non, dem la gaz lacrymogène donc. Mais nooy wootee gatsa gatsa, boo gisoon ay bal réel sax di dóor, da nga waroon encaisser bal yi.
Mais période boobu wootewul gatsa gatsa.
Non, Mais kay.
Non, Non, période bi muy wax léegi gatsa mooy affaire Guédiawaye bi.
kay. gatsa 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 bi Non, dugal YouTube nga bind Ousmane Sonko. Am na un an Ousmane Sonko mu ne xeex leen. dóor déloger leen Macky Sall ci palais bi.
Waaw, xeex leen, mais Waaw.
Waaw, mais dóor leen Macky Sall ci palais bi. Yow ngay gunge Barthélemy Dias ba Médina ti leen. Lacrymogène la gars yi sànni. Mu almet. Ba reporter naan Sonko ngay daw.
Waaw, Daw moom ñëpp def
Sonko dugg na si magasin ba. Mais ana ngay wooyee da nga am fit. Lacrymogène kese nga waroon góolu lacrymogène bi sànniwaat ko police yi. Wala nga fente lacrymogène bi ne booy acca attaque. Mais lacrymogène la ñu dóor nga gën a gaaw Usain Bolt. Yow kooku moo mën na woote gatsa gatsa parce que xale yi la bëgg a influencer, xale yi dem rey seen bopp. Boobu ba léegi gatsa gatsa bi, Ousmane Sonko gis nga mboqam deesi, gis nga ñu tëj ci mboqam? Déedéet. Fii la toog mu ne day def manifestation, Macky Sall dina ma rey bala ñu tëj ma, mais le 29 damay def manifestation. Jamono jooju la ñu jàpp Mame Diarra Fam, jàpp Déthié Fall, jàpp Ahmed Aïdara. Ñii ñu yóbbu leen Sébi, ñii ñu yóbbu leen camp pénal. Ñooñu ñu bàyyi leen 2 semaines après, ñooñu toog ci réseaux sociaux yi naan kaso bi métti na. Sonko dégg loolu. Fii la toog mu ne 29 xanaa ñu rey ko, mais day génn. Mais ba mu déggee xaritamit naan kan kaso bi métti na, si la ñëw sol grand boubam. Yow nooy woote manifestation jour vendredi, ay policiers encerclé sa kër, nga waroon mën a def sa sorte ñëw jàkkaarloog policiers yi, defoo ko. Da nga sang sa doom ba mu set wit, ndékki ba mu foor, sa jabar taal kaat kaatam ne sa doom na dem mu jàngi. Léegi doomu walaa kaana bi ngeen ne ñëw leen ñu xeex. Mais loolu pour lan? Ba mu ñëwee ba si policiers yi, policiers yi ne ko doo génn, mu ne non, non, sama doom laa bëggoon mu jàngi école.
Ban politicien nga gis mu génn doomam?
Mais attends.
Ban politicien ngay gis mu génn doomam?
Moo tax nag Moo tax nag ndaw ñi di si dee.
ci xeex.
Dam leen na ñaw. Ndaw ñi si jàpp, dam leen na ñaw. Man politicien munu ma woo kaay leen ñu xeex, ma dem di xeex. Boo ma wooyee kaay leen ñu voté di, mën naa dem voté la. Waaye kaay leen ñu xeex, na fekk nga jiital sa yaay, na fekk nga jiital sa baay, na fekk nga jiital say doom, na fekk nga jiital say cousin, say cousine, na fekk nga jiital say mbokk, ma ñëw si ginnaaw. Parce que bu ñu faloo ëllëg, ñii di si daw di rey seen bopp, bu ñu rombee côté palais bi sax, gendarme ne hey, dégagé. Seen bopp rek.
Est-ce que Pape Malick war na tontu moom en tant que ku ànd ak le président de la République, mu yor image le président Macky Sall, est-ce que war na mun a topp Ousmane Sonko ci logique am ba naan sa jabar boo deewee ñu doon sa jabar?
Mais loolu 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 y a rien de mal.
Wax jooju, est-ce que moom war na ko mën a Ah, gasta gasta am na lu garaaw. Mais boo deewee ñu doon sa doom
Mais dañuy waxtaan dañuy waxtaan, wax dëgg ca la. Gatsa gatsa kay mooy lu garaaw. Gatsa gatsa mooy kaa leen ñu dóorante, kaa leen ñu Waaye kaay ñu waxtaan nag, sister.
Boo deewee ñu doon sa jabar.
Olof la ñuy wax. Gatsa gatsa signifie kaa leen ñu dóorante arrêt. Gatsa gatsa signifie pas kaa leen ñu raayante. Pape Malick Ndour nag dafa ne kaa leen ñu raayante, boo deewee ñu doon sa jabar. Jabaram kay bu ñu ko doon rey ñu ko.
Mais est-ce que leader war na wax loolu?
Mais pourquoi pas? Mais fii ku dee ñu doon sa jabar, mais loolu la charia wax, loolu la diine wax.
Mais tonton la, tonton tamit.
Ban tontante? C'est un ministre, c'est un jeune. Moom moo ne kaa leen ñu rayante.
Ñu bëgg yëgal Sénégalais fii, ku rayante boo deewee gars yi doon sa jabar. Téere la wax. Ki waxu téere kay mooy kii ne kaay leen dóorante, mooy Ousmane Sonko, kaay leen ñu rayante, kaay leen ñu lekkante. Moom duñ ko viser de, dañuy viser kii nga xam ne charia la wax. Mooy charia moo wax ni que jigéen bu fa sa borom kër nekkatul, na la ko beneen góor donn.
Est-ce que contexte boobu la ko jëlee?
Mais lu tax ngeen bëgg ko yóbbu beneen contexte?
Day wan Ousmane Sonko que ni jeune nga, jeune laa. Boo waxee lii war naa mën a tontu.
Déedéet, déedéet, daf ko yëgal rek diine fi nekk, boo deewee rek gars yi doon sa jabar.
D'accord. Lan moo tax coow li daan bari ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ñuy wax Ousmane Sonko Adji Sarr, di wax Ousmane Sonko Adji Sarr, ba coowal affaire Mame Mbaye Niang bi ñëw, ñuy wax Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang? Alors est-ce que da nga jàpp ne transition la pour ñu wane ne Ousmane Sonko comme mën na duñ ko dara ci affaire Adji Sarr, war nañ ko mën a dara léegi ci affaire moom ak Mame Mbaye Niang?
Ok, mais sénégalais yi, il faut ñuy àtte dëgg. Est-ce que ba Ousmane Sonko amee problème ak Adji Sarr, dañoo jékki-jékki ji rek jëli ji bànn Mame Mbaye Niang ne suba la Mame Mbaye Niang convoqué Ousmane Sonko tribunal? Déedéet. Mais ñun ñëpp ñoo toog un bon jour, Ousmane Sonko tee micro, mu ne Mame Mbaye Niang sàcc nga, yore naa say dossier yu wane ka sàcc nga. Moo ko wax. Waaw, Mame Mbaye Niang, papa jàmbur, jëkkëru jàmbur, mbokku jàmbur, benn Ousmane Sonko toog devant des millions de Sénégalais mu tuumaal kooku. Waaw, kooku am ngor ne sëñ bi man xeexuma, xulóowuma, comme dang ma tuumaal, kaa ñu dem si yoon. Li nga ma tuumaal nga ñëw nga leeral Sénégalais yi. Bu dee leeral nga ko Sénégalais yi, ma démissionné, ñu tëj ma si kaso bi. Bu dee leeraloo ko nag, bu yoon di dal sa kaw, dal sa kaw. Soxna si, tey jii bu ma toogoon si réseaux sociaux yi naan jaaykatu yàmbaa nga nii ka naa ka naa, doo dem porté ji ma plainte ne Kaliphone na andi fu mu mësee gis ma jaay yàmba. Est-ce que boobaa coow dina jig? Déedéet. Ah, c'est parce que benn Ousmane Sonko moo tooñ, ñu koy yóbbu si yoon. Waruñu koy yóbbu si yoon. Ousmane Sonko may kan Sénégal? Ñaata yoon la tëj fii journaliste parce que dafa def diffamation? Waaw wala déet? Am na wala amut? Ñaata yoon nga dégg musicien bu tuumaal nit wala leneen, ñu amande ko xaalis mu fay? Am na wala amut? Léegi Ousmane Sonko lu mu gën a ñëw ñu moom moo téye vidéo yi, ñu ngi fi, kenn sexalu ko tàngal, kenn sexalu ko lem. Moo téye micro Mame Mbaye Niang, dëmm nga, sàcc nga xaalisu Prodac, patati patata. Ñun bëgg nañu lu leer. Ñun waa APR bëgg nañu xam Mame Mbaye Niang sàcc na suñu xaalis wala sàcc ko. Moo tax ñuy ñaan Ousmane Sonko na dem justice yóbbu kayit yooyu. Bu dee sàcc na, Ousmane Sonko andil ñu kayit yi wan ne Mame Mbaye Niang sàcc na suñu 29 milliards. Non, sama combat dootul doon maak Ousmane Sonko.
D'accord.
Mame Mbaye Niang lay doon.
D'accord, dernière question bi, temps bi ñoo ngi may signalé ne jeex na. Ni ñu ko génnee keroog waa GIGN, ni ñu ko génnee keroog ci otoom ba toj vitre am, est-ce que jàppoon ne dañ ko toroxal?
Waaw, xam nga.
Est-ce que jàppoon ne dañ ko toroxal, dañ ko tuutal?
Xam nga.
Dernière question.
Xam nga GIGN.
Lii.
Waaw, xam nga GIGN fekkul Ousmane Sonko biir këram.
Est-ce que droit la?
Waaw, da nga ma laaj lu raw droit.
Est-ce que yoon la?
Lu raw yoon.
Lii du toroxal?
Nul ne peut, nu ko tubaab bi di waxatee, nul ne peut.
Xaw ma loo bëgg a wax.
Jànguma.
Xaw ma loo bëgg a wax.
Nul n'est au-dessus de la loi.
Waaw.
Moo toroxal boppam. Ousmane Sonko ba muy jógee këram, ay gendarme ñoo ko gardé. Ba muy dem, fan la jaar? Du si tunnel bi. Ñu gunge ko, escorté ko, yóbbu ko ba biir tribunal. Jóge nga foofu, renvoyé nañ seen dossier, gendarme yi nar ko gungewaat, na jaar si tunnel bi mu ñibbi këram. Mu ñëw ba si tunnel bi.
Lan moo tax ñu koy utal itinéraire?
Mais du du question itinéraire, parce que tamit amul droit.
Lu tax ñu koy utal yoon?
Manifestation boo koy wut, da nga war a am autorisation.
Manifestation la woon wala dem wuy.
Mais bien sûr, koo xam ne ba ngay ñëw sa biir oto nga toog.
Waaw.
Nga dem ba biir tribunal, ñu renvoyé. Lu tax mën a toog sa biir oto nga ñibbi? Yéen ñëpp gis ngeen image, yéen a ngi fa woon. Dafa ñëw ba si wet Soumbédioune bi, mu génn ci biti, commencé def nii. Jamono jooju ay taximan ñu ngi si dëkk bi di liggéey. Jamono jooju am na ñu am rendez-vous Médina. Njaga Njaay bi dafa war a verser ngoon. Embouteillage bi arrangé wul ñooñu. Police day ñëw ne la sëñ bi doxal. Police ba mu ñëwee dañ ko ni sëñ bi jaaral nii nga dem, mu ne du fa jaar. Mais moom mooy kan ba police wala gendarmerie nationale ne la sëñ bi jaaral nii nga ñibbi si yoonu jàmm, mu ne du dem. Toog biir otom, parce que xalaatul woon ni que bu toogee biir otom dinañ jéem a toj oto bi génne ko. Après lay ñëw di jéem xam ne ni dafa rus, dafa am gàcce, di defaraat naan way GIGN daa am luñ ko wax, daa am ñu la bëggoon faat, pourtant ñu yóbbu la. Waxul dëgg. Kan moo ko bëggoon faat? Kii buñ ko bëggoon faat bëccëg ndar kaam lañ ko faat, du mujj fenn.
Dina mujj fenn kay.
Non, fu muy mujj?
Non, dina mujj fenn.
Fu muy mujj? Maître Babacar Seye ngi ni, yàlla na ko yàlla yërëm, xare ko aljana, ba ko faay gars yi faatee, fu mu mujj tey? Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
État amul intention comme nu ko gars yi di waxee. Pape Alé Niang ñaata la fi génn, Sonko moytul, dañ lay dóor bal réel. Yet sax mosuñu ko dóor Sonko. Mais président Macky Sall jullit la, sénégalais la. Ban intention pour faat Sonko pour toog au pouvoir? Ëllëg mu dee, Yàlla sunu borom lakk ko safara bi. Mais nit ñi faaw ñuy xalaat. Li nekk seen xel yi nekkul si xelu waa mouvance présidentielle. Xol bu bon bi ñu amee ñoom ba bu ñu gisee nit bëgg ko dóor kurpañ. Xol bu bon bi ñu amee ba bu ñu gisee nit saaga ndeyam. Xol bu bon bu ñu am ba bu ñu gisee nit bëgg taal otom. Waa mouvance présidentielle amuñu xol boobu. Xol bu rafet la ñu am. Xol bi nga xamante ne seen njiit foo ko gis mu ngi siiñ, mu ngi ree, mais koo xamante ne foo ko gis mu ngi.
D'accord, émission bi lu ñu mayoon ci waxtu jeex na.
Bàyyi caaxaan.
Ça a été un grand plaisir.
C'est partagé.
Ñu dalal la Kaliphone. Ah, l'activiste wala l'insulteur.
L'insulteur public.
Alors kontaan naa, mon frère.
Waay, fii la.
Doyalu ma, mais nag comme moom affaire yi moom ay temps la. Dañuy respecter li nga xamante ni mooy temps bi. Dañ lay daal di bàyyi rek nga tàggatoo ñi la doon seetaan ak suñu internautes yi nga xamante ni depuis 21 heures ñoo, depuis 20 heures ñoo ngi toog di la xaar.
Macha Allah. Waaw, di remercier waat rek waa Sénégal 7. Di wax ni que vraiment ñu ngi def liggéey bu am solo. Yéen ute ngeeg média yi di par parlo. Da ngeen di fi invité waa Sonko, da ngeen di fi invité waa mouvance présidentielle, mosu leen xarab kenn.
Dëgg la.
Du Sonko, du waa mouvance présidentielle. Loolu mooy neutre, loolu mooy mandu.
Tout à fait.
Parce que tey bu ñuy demee ba souvent man may dal sax si kaw yenn journalistes yi, parce que yéen seen bopp yéen a ngi gis ci média bi dafa xaw a yàqu léegi.
Tout à fait.
Média waroo far. Sonko bu defee nag su dul noonu, dawal si kawam.
Dëgg la.
Macky Sall bu defee nag su dul noonu, dalal si kawam. Da ngay neutre. Mais bu ñu demee ba nga xamante ni bu ñu andee TER bi sax, yenn média yi toog di diingat TER bi. Musuñu gis média benn côté di diingat Sonko. Mais daal waa mouvance présidentielle, du matin au soir, média dugal ay genre chroniqueur yiy wax du matin au soir, benn comme genre Sa Ndiogou yi. Bu Sa Ndiogou nekk koy chroniqueur kay, nga xam ne média yàqu na. Il faut ñu arrêter. Comédien comédie na defi comédien. Yow journaliste la, da nga ko jàng, yaa war a toog di présenté wu. Mais bu ñu demee ba ñu média yi di jël ay comédien di leen defaat ñu nekk ay chroniqueur. Ñun ñu ngi, c'est vrai, sur Facebook bi duñu média, duñu dara, on est des Sénégalais. Am suñu baat ci dëkk bi di ko wax. Signifie pas Kaliphone yow war a wax ankay, dañu war a wax parce que réew mi kenn kiiwuñu. Mais benn Sa Ndiogou tey bu bëggoon wax, na ubbi page Facebook wala mu ubbi daraam, mais warul dem ci benn média comme benn Walfadjri di fa waxee, di fa fajee xaw, ainsi de suite. Benn tey seen waajooju, xaw ma seen sëriñ boobu la, ancien jaaykatu garab bopp yi métti yeeg yooyu, sëñ Baara. Tey benn sëñ Baara dañ koy jox plateau Walfadjri mu toog di wax. Sëñ Baara musul wax lu baax si nguur. Est-ce que loolu la ñuy xaar si ay Walfadjri, ainsi de suite? Nañ defaraat média bi, nañ waxtaanaat, wax dëgg ca la. Journaliste na respecté métier. Benn Pape Alé Niang tey ñëpp xam nañ ne c'était un bon journaliste, ñëpp dañ ko doon déglu, dañ bëggoon roy si moom. Mais tey ñëpp gis nañ Pape Alé Niang musul ñëw attaqué benn Ousmane Sonko, te tous les jours mu ngi attaqué nguur, te Ousmane Sonko mu ngi def bés bu ne wàng lu waroon attaqué, mais du ko attaqué. Est-ce que kooku tey dafa mérité ñu ne journaliste la? Dañu war a sax retirer carte de presse am, ainsi de suite, ainsi de suite. Fii daal ku nekk si réew mi ne journaliste nga, ñu gis ne que da ngaa far, muy nga far si Macky Sall wala nga far si Ousmane Sonko, dañu war a retirer sa carte presse. Journaliste waroo far, da nga war a neutre. Benn Kaliphone nag mën na far parce que c'est un citoyen lambda, mën naa far ak nguur. Parce que fii la ñu gis benn nit dof, c'est un mélodie man la, xaw ma showman la, je sais pas quoi, rappeur la. Pourtant waruloon far, mais dafa ñëw di toog sax ba si tànk Ousmane Sonko di ko jaamu. Tey yeneen rappeur bu ñu jékkee-jékkee ñu invité leen ci palais bi, waa Ousmane Sonko yi saaga leen. Ah, nit dof mën na toog di ànd ak Ousmane Sonko, di naan vive Ousmane Sonko, di liveal pour Ousmane Sonko, mais yeneen i rappeur wala yeneen musicien amuñu droit dem wuy ji rek président Macky Sall, seen président réew woo leen. Nekkaa la ñu xool culture bi, art bi nu mu baaxee, ku fa dem ñu saaga la. Ñoom ñooy ñan? Et pourtant musuñ saaga benn nit dof bi. Nañu waxtaan, wax dëgg fa la. Kaliphone ba mu toogee fi saaga, ñoom ñëpp dañ doon toog ci réseaux sociaux yi: Kaliphone mérite la prison, Kaliphone dafa war a dugg prison, ainsi de suite, ainsi de suite. Ousmane Sonko toog naan président Macky Sall di toog ak koo xam ne saagakat la. Et pourtant nit dof bi lu mu fi def 2 semaines passées du saaga, yéen ñëpp ngeen déggal ko seen nopp, te Ousmane Sonko day toog ak moom di añ ak moom. Léegi gars yi génn barki démb naan dañuy manifester, nañ ko libéré. Pour lan ñu koy libéré? Dafa gën prisonnier yi nekk si kaso bi. Am na ko sàcc siddéem, ñu tëj ko si kaso bi. Pour lan gars yi manifester wuñu pour kooku? Koo xam ne dafa ñëw toog saaga, ñu yóbbu ko si kaso bi pour rek faj ko quelques mois, bàyyiwaat ko pour ëllëg bu mu ko defaat, ñu ne nag libéré nañ ko libéré au nom de lan?
Jërëjëf.
Nañu arrêté naafeq bi, nañ defar suñu Sénégal bu dee bëgg nañ suñu Sénégal.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Kaliphone. Kaliphone la woon, l'activiste. Wax dëgg na Yàlla, wax naa ko, naam yëngaloon na Sénégal ci ay jamono, mais léegi ànd naag maturité bu am solo ba daf maa jaaxal, Naka te fële li ko Cheikh Ahmed Cissé waxee, Rebeuss day changé nit, day dafa nit nag boo génnee ah.
Bàyyil ruube.
Cheikh Ahmed Cissé waxoon na loolu de, nee na boo génnee fële da ngay am benn, da ngay nekk beneen nit.
Bàyyil ruube.
Da ngay nekk beneen nit. Waaw, mais gis nañ ko ci Californie, wax dëgg neex Yàlla mu.